Auzu billahi samil alim min sirri iblis asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaatu wassalaamu ala nabil karim sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, indicatif fu Seexul Xadim, di taalibe Sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Massamba Mbacké radiyallahu taala anhu, tey soppeeb Sëriñ Mbacké moom maam Soxna Loo Jóob Taif radiyallahu taala anhuma, tey ànd ak Sëriñ Muntaxa ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa saa su nekk, te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Tey roy Cheikh Abdou Lahad Mbacké ci dëgg radiyallahu taala anhu, tey encouragé Sëriñ Mamoor bu Cheikh Mamadou Mourtada, suñu borom yokk aw fanam, yokk wéram, dolli ko jàmm ba li mu naa la mottalil waajuram bi ci naalam yu mag yooyu te damuy naalu lislaam, yal na ko ci suñu borom lu defal lu kawe njortam ak njabootu Cheikh Mamadou Mourtada ak njabootu Cheikhul Khadim gépp, tam ànd ko Sëriñ Muntaxa Mbàkke mii nga xam ne tey jii lépp ci moom la sottee. Mbokk yi, tey nag waxtaan wii nga xam ne bëgg nañ ko séq ak yéen, xam naa dana am tuuti bruit ndax dafa ne ñoo nekk ci biir train bi, te annoncement train yi ci biir wala destination yi nga xam ne ñi ngi koy joxe day faral di dugg ci biir vocal bi. Waaye li waral loolu mooy nun jamono bu nekk comme dañuy nekk ci waaru Sëñ Tuubaa di ci bay, lépp luñ ci sentir a def fa ñu taxaw rek yëg-yëg booba lañ am defe ko foofa. Loolu mooy waral yenn saa yi bu ñuy waxtaan da ngeen di dégg train yi annonce yi, di dégg train yi jaar di jàll, seen bruit bi ak biir train bi riir mi ak ngelaw li, yenn saa yi loolu dafay faral di opposé wu. Lii nga xam ne moom laa bëgg indi nag, yaakaar naa ne soxal na ñëpp, ndax alertation la bu jëm ci benn jëmmu boo xam ne ci waa kër seytaane la bokk. Seytaane nag mënul ci liggéey Sëñ Tuubaa bi dara, waaye waxoon na ko ne ko danaa fekk ku melul na mu war a mel, mën na ko del tuddoo kee. Te loolu Sëriñ Tuubaa wax na ko, ndax nee na ko man kat mënuma laa yàqal dara, ndax jéem naa ci sottiwul. Àgg nga sax te fooy bindee jël sa xalima gii ne auzu billaahi mina seytaani rajim, waaye nag fa ma lay jaar moom xam naa ko. Seytaane waxoon na Sëñ Tuubaa ci njëriñ, Sëñ Tuubaa ko nettali ci bis boobu ñu ko mujj a gisee, mu wax ne ñaari jëmmu bokk na ci sëñ ma jëmmu si la ak keneen, ne leen dem ngeen wool ma seen ñaari Abdou Samad ya nga xam ne ñooy seeni doom. Ñu dem wooye leen, biñ leen wooyee ba ñëw ba agsi fekk jataay bi dara manqué wu ci, dara sikku ci, ñu bëgg a toog fa ñu taxaw. Sëñ bi ne leen jërul toog, taxaw leen rek, dama leen a bëggoon a gis ak sama bët bii, ndax yéen a may wan na ma gàttu maw fan, ndax yéen ñi kat seen waajur yi ànd ak man maa leen dencal soxna ba ngeen juddoo ci yéen ñi, te des na tuuti da ngeen leen a mën a aw ci kër yi. Benn bis nag saytaane dafa waaxu jëm si ci sama kër gii di njëriñ, gàddu lu doon lu bon, waaye bi muy ma jubee ma fottasu ko. Bi ma ko fottasoo ne ko bul agsi, mu mer lool, daal di meccatu ca kaw. Bi meccatoo nag lam njëkk a wax mooy lépp lu ma bëgg a def ci liggéey bi sa kër gii muy lu bon lii ma buub nga yàq ko, ndax sama lu bon lii nga gis ma buub ko kat ci sa kër gii laa ko jëmee si. Sëriñ Tuubaa ne ko boo ko fi jóoree danaa la xapp sama xepp wii. Seytaane ne ko man de tënga ma ticc, sa njaboot tëma ticc, say saadix tëma ticc, te mooy Sëñ Tuubaa ak i doomam ak i taalibeem. Waaye nag ñennat ci say sët duñ ma të, néew ko say sët duñ ma të de ñenn, te ñennat jooju da nga koy dem ci wa maskani salli minal fujaari wam noon ala ahli bi maa in jaari. Ma bëgg laa xamal nag ni la ñennat ci say sët duñ ma të, te des na tuuti. Suñu borom xamal na ma ne yaa ngi waaj a jóge fii ci àddina di am feneen foo jëm. Maa ngi lay xamal nag ne la sa xasida yii nga xam ne benn yonent mësta am lu ni mel, te moom lañ nga fi fas yéene bàyyi ñu di ko jàng ba bu ëllëgee ñu mucc, danaa fexe ba laxasu ci ba képp koo xam ne yaa ngi koy jàng nga di ko rajas wala nga di ko kuréel wala fañ koy jànge, ma dugal fa lu bokkut ak lii nga wax ba jaxase seenum xel. Su ko defee ñoom ñëpp ma maas leen tàbbal sawara. Loola Sëñ Tuubaa nettali na ko keroog bindee fi. Loola nag mooy dëgëral lii nga xam ne moom laa bëgg a indi ci jëmm ji.
Nga xam ne moom laay jox alertation ak ñi nga xam ne it ñoom dañoo bokk ci rëbbum Sëñ Tuubaa moomee, te jàpp nañ ne kat ñoom bokkuñu ca loola. Loolu nag ak ndof mënu koo weesu. Alertation boobu ñoom ñoo ko bokk, ak it di ko yëgalaale it ñi nga xam ne ay kuréel lañ, nga xam ne ñi ngi ci biir Touba te yàgg liggéeyal Touba ci orma. Benn ba ci jiitu mooy Safinatu Amaan ca bopp ba sëñ Modou Lo Ngabu, ba ca teguwaat mooy Xuddaamul Xadim te sëriñ am satu nekk ca bopp ba ak ñam ko àndal. Di leen wax ne yéen ñaari kuréel yooyu day war ngeen nammaat seenu ëllëer, daggiwaat seenu ëllëer bu baax, solaat seenu dàll, te xam ne day li ngeen di liggéey di li muy rëy rëy am na luy yàq te nekk ci biir dëkk bi te gën a rëy loolu yi ngeen di liggéey fuuf, te yàq dafa gën a gaaw defar. Te yàqkat yooyu ña leen may doole mooy yi nga xam ne yéen ak ñoom yéen a bokk dëkk bi, te ku tudd sëñ Touba tudd leen, ku leen tudd yéen it tudd sëñ Touba. Kon ñi ci bokk la te kenn mënu leen cee génnee, ñi ci bokk la te kenn mënu leen cee génnee. Te bu ñu amoon fulla day, wala ñu am fayda, wala ñu am bañum rus, wala ñu am lenn loo xam ne seen xol tooy na ko ci lislaam, wala seen xel tooy ko ci seen Sëriñ Touba mii, ndon lii nga xam ne doon nañ ko ci sëñ Touba, muy alal ji nga xam ne moom jàpp nañ ne moom rek ay sëñ Touba. Loola kon bu ñu amoon dara ci dereti gor wala ñuy am yenn yëg-yëg ci loolu, danañ summi seen garam bu yooyu, futti ko, takk seen ndigg lii doonu taalibe, liggéeyal sëñ Touba ci dëkkam bii. Waaye non seulement ñu def loolu, waaye alali sëñ Touba ji ñuy dajale te am farata ju taxaw ne këtt na jonn, ñu war caa dugal alal ji ci wàllu social ak wàllu liggéeyal sëñ Touba ci daaray alxuraan yii, liggéeyal sëñ Touba ci ñi mag ñi nga xam ne toll nañ ab diggante te démb ñoo newoon fii di liggéey ba mënatuñ tële, amuñu kenn ku leen aw. Ak it ñii nga xam ne dañoo war di ajali sëñ Touba Touba ak jumaa yii ñu tabax ak université yii ak Touba ci kanam gii, nga xam ne yooyu yëpp ay barab la yoo xam ne si ay maga fa dajaloo yu bëgg yàlla, gëm sëñ Touba bu wér, fas yéene ko liggéeyal ba mën a mucc, di ca dajale seeni ñaq ak seen lépp, ñu moyale ko loola, ñoom jël ko di ko def ci seen bopp, te dañ ciy jëfandikoo ay jumtukaay yoo xam ne ni lislaam daf ko araamal, muy wax lu dul dëgg ak laal sobe ak naan lu araam ak jaxaseeg bokk. Loola ñoom alal sëñ Tuubaa jooju waroon a fekke lee, ñoom foofu lañ ko jëmee. Mu mel ne nag seen bakkan lañ topp, tax ñu defee ne nag am nañ sañ-sañu lu leen neex ci biir Touba wala yoon wi, sañ nañ ko caa def te kenn du ko wax. Li banki woom day bënkutum xel, sañ naa koo def day ku ne sañ nga ko, waaye sañoo ko wax moom kenn sañu ko. Kii may jox alertation nga xam ne mi ngi ñu ngi koy tuddee Sall Njaay. Sall Njaay day na ngeen xam ne mooy saytaane si gën a mag ci yàqal sëñ Touba liggéeyam bi te mënu ci dara, ak xotti ormay dëkk bi te mënu ci dara. Te ña koy suuxat ci àll sëñ Touba lañ ko suuxat, ñoo ko yóbbu Makka, moo ko waxal boppam, dem na ba ca Kaaba ga tudd ay tur yoo xam ne si nee na ñoo ma yóbbu Makka. Waaye yaakaar naa day dem Makka googu ci àll sëñ Touba, bu fekkonte ne liggéeyal sëñ Touba moo ñor ñooñu, ci daara yi ngeen ko war a tàmbalee. Nit ñi jàng, mën a jàng téere sëñ borom, mën a jàng xam-xam ba dañ ci réer, fexe ba noonu sëñ Touba yii ngeen xeex ak ñoom, waaye yéen yéenay dëgg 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 noonu sëñ Touba. Te it ñi nga xam ne yayoo nañoo dem Màkkatal mu karam te mosuñu faa dem, te aj Màkka bokk ci ponk yi, gis nañ ne alali sëñ Touba jooju nga xam ne xëyu leen ci, gontu leen ci, liggéeyu leen ko, te nu ngeen ko mën a amee jaral na leen sukk seeni woom foofa, jaay seen ngor, jaay seen diine, tilimal yoon wi ba am ko, ñooña ngeen ci yóbbu. Waaye na ngeen xam ne di sëñ Touba du ko nuy nax. Sall Njaay mii ñu ngemb tabaxal nañ ko kër, wax naa leen ne yóbbu nañ ko Màkka, yaakaar naa bu ma juumul war naa am ñaari kër ba ma nga fay tabax sax li nga xam ne mooy ay piscine. Te Sall Njaay de kenn gisul lu mu fu mu xëy, kenn gisul fu mu gont, kenn gisul lu ko war a mën a mayeb xaalis lu dul nekk saytaane ci biir dëkk bi, am kuréel gu ko ngemb, muy gis sëñ Touba doon wax bu maskani salli minal fojaari. Kuréel googu ko ngembit alali sëñ Touba jiñ jël dafa am doxin wu ñaaw wu ñu dox ci yoon woo xam ne si am na ci loolu mënuñoo dox ak seen tànk, ndax liñ mën a defal seen bopp muy toog di nettali xisa ak wax lu dul dëgg moom, loolu moom ñoo koy defal seen bopp. Waaye li nga xam ne nag moom ay barab la ak i place ci majaale be saxaawa, nga xam ne tànk fay dem jëmma fay présenté, loolu moom boolewuñ ko ci, waaye dañoo wut tànk yu leen cay doxal, bët yu leen cay xoolal, làmmiñ yu leen cay waxal. Ñooñe nag lañ jël Alal sëñ Tuubaa ji financé leen. Kooku nag Sall Ndiaye mii moo nekk ca bopp ba. Saliou Ndiaye mii foo ko fekk ci biiri jigéen lay nekk. Te li gën a bon ci njabootu sëñ Tuubaa gi, nga xam ne màggal gu xew ñu war cee fàttaliku jëmm ca dem ci ñaan, ci jàng alxuraan ak jaamu yàlla ak waxtaane ay mbiram ak soññee ak dimbalante. Moom bu dikkee ñenn ci kuréel gi ñoom ñoo koy jël ci jigéen ñi ak côté góor ñi, dugal ko ci seen biir, ñuy xawaare di tëgg ay bongo, muy taxaw di tàggaate. Te kum tagg xas na sa morom teg fa, xas na koo bokkal baay, xas koo bokkal ndey, xas koo bokkal sëñ Tuubaa, xasub jullit te jotewut ak moom dara. Ñi mu ko fi def ci kër sëñ Tuubaa gi kenn xamul ni mu toll. Jigéen ni mu sensible, gaa warus bari kersa, nga taxaw ci digg nawleem ñu fay la xaalis, nga taxaw xas ko, bitor ñi ko, weer ko te sequ leen ko. Kon ñaari nit ñoo koy financé. Góor ñi dañ koy financé ci côté li ñu bëgg mu leen ko andil, jigéen ñi dañ koy financé ci képp kuñ bëgg a yàq seen der ak di ko taggal seeni maam ngir ñu mën a encouragé ñi nga xamee ne nii ñoom ñooy def lu bon. Te loolu di xam ngeen ne dara méngoo wuceeg ormay Tuuba. Màggal gii nga xam ne nag mooy màggalu sëñ Massamba, waajtaay wi day gis ngeen ne ñu baax ñëpp waajal nañ ko ci waajtaay bu mucc ayib. Waaye day am na ñu ci rax de, te ñooña day mel na ne am soow moo teg mu fees dell ak paan sedd guy saf suukar, nga jël toq ak asib sotti ci, la muy bari bari ak la muy sedd sedd da nga koy tuur. Noonu laa ko mën a misaale lii nga xam ne moom laa bëgg a wax. Saal Njaay dem na fa, kër yam demit duñ kër yoo xam ne si kër yi taalibe yii lañ, kër yi njaboot gi la, nga xam ne sant sëñ Tuubaa lañ sant. Mën nañoo doon sëtu sëñ Tuubaa, mën nañoo doon sëtu sëñ Masamba, doon ay jigéen dajaloo góor ak jigéen ni mu araame, mu toog ñooña toog, nga xam ne ku leen xool sa xel dem ci seen baay, ku leen xool sa xel dem ci seen maam. Ñu jël Saal Njaay teg ci seen biir, mu di leen tagg, góor ña di sarxole, góor ña di tàccu, ñuy jonjoo di jaxasoo. Ku jàpp ne loolu day ci lislaam la bokk wala ci orma yoon wi la bokk, ab dof nga. Te xam nga ne loolu day bakkan nga ko defee, waaye wóor na la ne lii bokkul ci yoon wi. Te it ñi koy def am nañ ay royukaay. Bu dee jigéen, soxna Jaara bu ngi fi, li mu am lépp fegu ak wegu moo ko ko may ak jaamu yàlla ba tudd jaariyatullah. Loolee nekkoon ci moom ci jikko nag, ku ne mën nga koo roy. Soxna Faati Isa Diop ku ne mën na koo roy. Soxna Anta Ndiaye Mbàkke ku ne mën na koo roy. Waaye soxna Faati Isa Dieye ku ne mën na koo roy. Waaye boo ñëwee ci beneen génération bi, soxna Aminta Lo, soxna Awa Bousso, mënees na leen a roy. Njabootu sëñ Tuubaa gi, soxna May, soxna Fatja, ñoom ñëpp njabootu sëñ Tuubaa gi jigéen gi mënees na leen a roy. Ndax ñoom de kenn ku nekk jàpp nga ne lislaam cër ba ci góor am moom nga ci am. Moo tax sëñ Tuubaa daf leen caa nàmbatal. Loolee nag lu fi war di des la ñu di ko roy, waaye wëreesul jël sa yoonu bopp ba jël jeneen yàlla wala nga jël keneen koo xam ne si beneen buur la, jàpp ne àjjana jee mën nga def lu la neex, wax lu la neex, dugal ci dugalaale ci ña la neex te doo ko jaar ci jaamug yàlla. Loolu ku ko def ab dof nga. Te sëñ Tuubaa day ko am fulla la. Loo yow yow mënoo ko nax, loo dof dof mënoo ko nax. Mu yombal bu fekkonte ne lii ñuy def lu baax la, dajale na ci mag seexal leen ci bu yàgg, njabootam gu jigéen ji ñoo ci war a jiitu. Waaye fi mu ne loolu lépp ak waru dalee dugg ci seen biir. Ñu ngi jaay ay sañse, wut alal, di taxawaalu, di def lu leen neex, defe ne taalibe yi xamuñu ci dara. Mbooleem day li nga xamante ne si ñi ngi koy jëfandikoo di ko def ci biir réew mi, di ko def ci biir barab yi nga xam ne doy na waar, di jaxasoo ak waykat yi, di ñëw ci biir Touba, di jéem a xotti orma yoon wi, loolu lépp teg nañ ci suñu bët. Waaye nag lenn lu ci ne bu jotee danañ taxaw di ko wax. Kon nag Sall Ndiaye Xudaamul Xadim, sëñ Amsatu sama xarit, sa gëm sëñ Touba day kenn na tablite ko ak sa walanteer. Na ngeen xam ne am ngeenub liggéey. Sëñ Modou Lo Ngabou, ñëpp xam nañ ne ko yàgg liggéey nga, ku ñàkki caaxaan nga, am ngeenub liggéey. Wut leen ay renseignements généraux yu leen di dugal ci biir Touba, di leen luqatal koñ yi, te xam ne day lépp lu ngeen liggéey lu ko yées a ngi dugg ci biir Touba. Taalibe yi di ko gis, seen xol yi di tàng te mënuñu ci dara, te sëñ Muntaxa yëgu ci dara, te sëñ Muntaxa defe ne lépp baax na. Kon nag sëñ Touba mi nga xam ne moo sanc dëkkam bii te sanc ko ci lu baax, na ngeen gën a takkaat seeni ndigg. Liggéey bi du ceegi ne dox ba yem ci kenn kuy def dara, waaye wut leen ñu leen di surveiller, di leen xoolal, di leen jottalil. Ñoom kat comme lu ban lañ bëgg a encouragé, bëgg fee nekk xalifay seytaane, muy ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, ba mu jaral leneen jël alal di financé, te alal ji xëyuñu ci gontuñu ci, tappale ak wax lu dul dëgg ak sàcc ci la ñuy fexe ba am ko, ba noppi tudd ci turu sëñ Tuubaa di ko dugalaat ci lu araam, dikk ba ci dëkk sëñ Tuubaa bi di ko def, topp màggal yi ñuy fàttali ko ñu baax ñi, ñu koy saboté ke tilimal. Kon ñooñu xam leen ne kuréelu seytaane lañ boo xam ne si tàyyiwuñ Demuñu. Kon nag nan taxaw ci loolu bu baax a baax, xam ne murid yi am nañ lu leen naqari, seen xol yi tàng na jër, te yàqkat yi dong ñoo ko waral. Yàqkat yooyu nag, seen mbokk yi ñu waroon a bokkal liggéey yi, ku ci mel ne sëñ Mamour mii nga xam ne barki démb la fi ubbi ab université, sëñ Seexum sëñ Saliou barki démb la fi ubbi jumaa, ñu waroon a dem ànd ak ñoom ca loola, jël alal sëñ Touba ji dugal ko ca loola, wala ñu dimbali ci ñi nekk Touba te néew doole, yor seeni peel tey taalibe sëñ Touba, ñu jàppe leen ay dof wala ñu jàppe leen nit ñu bon. Xam leen ne sëñ Touba day gëmmul nelawul, te it Yàlla mim lëkkalool, Yàlla mën na lu nekk, te Yàlla du absenté dara. Kon nag lii mooy li nga xam ne daal bëggoon naa ko andi, di leen wax ne daal Sall Ndiaye ngi gën continuer ci Touba, mi ngi jaxase bokk gi, mi ngi jaxase ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi ci seen diggante. Kuñ bëgg a xas woo ko fay ko mu xasal leen, looloo ko may kër yi. Ñi nga xam ne it ñooy góor ñi ñoo ko fay installé luñ bëgg te mënuñoo demal seen bopp, mu andi leen ko. Loolu moo tax ñu di ko yóbbu Makka, looloo tax mu di ko tabax. Waaye Sall Ndiaye mii mérité wul dëkk Touba, bay am kër gum dugg, waxuma laag mu am ay kër, bay am billet Makka, bay am aspect ci Touba te xëyul gontul te xëyul ci lu neex sëñ Touba. Kon nag wax jaa ngi noonu, vidéo yaa ngi ma denc. Kilifa yi am na ci ku ko ci soxla danaa la ko yónnee, nga xam ne man li may wax ci preuve yu leer nañ laa koy teg, sosaluma kenn. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.